Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, am di jàmm yi, xarit yi, fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi wërngal këpp, maa leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jox seen cër, di leen masawu coono, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man la seen mbokk kon Imam Ahmadou Mokhtar Kanté, dellu si ngir yeggali ba sax tëj waxtaan yi nga xam ne ñu ngi leen ko doon proposé ci weeru koor gi, ñu duppee woon ko les récits du Coran. J'espère que am na jàngat yu am solo yoo xam ni jëlee ngeen ko ci et que dina leen permettre ngeen continuer yéen seen bopp am envie ci continuer gëstu, continuer jàng Alquran, di ko settantal. Du ñàkk sax ngeen gis ci yeneen jàngale yoo xam ni ñun ñii ci wax ak yéen, sunu aaliwo foofu la ci yemoon, yéen ngeen dem sax ba gën ko xóotal, parce que loolu tamit mooy objectif pédagogique bi. Mais du question dañoo war a ñun toog fii sax daan ne wax nañ lépp ci lu jëm ci xasasul Quran, parce que Alquran lu yéeme la, c'est un océan boo xam ni ku nekk la nga cay wut, def ci effort, di settantal, di méditer, Borom bi subhanahu wa taala mën na la cee baaxee lu baree bari ci xam-xam ak gindeeku. Kon mu mel ni bii mooy nekk mujjantal ci sunu waxtaan, mu nekk partie 3 ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaatamu nabiyin, le sceau des prophètes, mais en même temps nekk tam mujjantalu tribune Ramadan 2026 1447. Encore di baal xaq ñëpp, di baal ñëpp xaq, di souhaiter ñëpp aussi bonne fête de Korité. Ñu bañ a fàtte zakatul fitre bi, muddum koor, joxe ko nañ ko war a joxe au plus tard balaa ñuy dem ci jullikaay ba, te baalonte ak sunu biir, ñaan sunu borom mu nangul ñu sunu koor, jéggal ñu rëcc rëcc yi. Kon ñu ngi woon ci fonction boobu dafa am solo, xaatamu nabiyin, cette fonction de sceau des prophètes, de scellement de ce qui donne la qualité de prophète, nubuwa bi. Foofu lañ tolloon. Ñu bëgg kon mottali ci ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax dëgg Yàlla, kenn du réere ay mbiram, parce que wax naa la ni moom ci Màkka kon la juddoo, c'était donc un citoyen de la Mecque. Day loolu Alquran wax na ko: laa uqsimu bi hadal balad wa anta xillum bi hadal balad. Waaw, ñàkkul saar boobu ñu bëri dañu koy jàng jaar ni, mais saar boobu dafay attester de la citoyenneté mecquoise du prophète alayhi salaatu wasalaam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkul ku ñuy seet na fan la nekkoon, ay léeb la, déedéet. Laa uqsimu bi hadal balad wa anta xillum bi hadal balad. Borom bi subhanahu wa taala bi muy waat ci balad, ci dëkk, mu ne wa anta xillum bi hadal balad, mu ne anta, et toi, tu es, n'est-ce pas, natif de ce pays. Balad bi mooy Makka. Waaw, ni nga xamee ni boo demee ci suuratu Tiin, ulama yi, firikatu Alquran yëpp dañ lay wax ne balad ba fa nekk Makka lañ ci la ci Alquran jublu. Wa tiini wa zaytun wa tuuri sinin wa hadha al baladil amin. Xam nga loolu lay wax foofu, dafa ne wa tiin wa zaytun, mu ne loolu olivier ak figue boobu, mu ne loolu lan lay jublu? Mu ngi jublu Palestine, parce que Isa ibn Maryam fa la nekkoon. Kon wa tiin wa zaytun mi ngi jublu Isa ibn Maryam, Palestine. La figue et l'olivier ay fruits la yoo xam ni dañ faa bari. Wa tuuri sinin et le mont Sinaï, foofu mi ngi ci jublu Moussa alayhi salaam, parce que Moussa moo jotoon aliwa yi ci mont Sinaï la ko jotee, ci montagne Sinaï. Mais ngeen bàyyi ci xel bu baax encore, mont Sinaï boobu donte woon dafa tolloo ak turu Sinaï bi nekk Égypte, mais bii mont Sinaï bu Moussa alayhi salaam bi ci côté fi ñu tuddee tey Arabie Saoudite, foofu la nekk. Loolu na ngeen ci teg seen baaraam, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Na ngeen ci teg seen baaraam, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon kooku mu ne wa haadal baladil amin, mu ne nag borom bi waat ne kon ci léegi ci al baladil amin, ce pays en sécurité, pays bi baladil amin bi mooy Makka. Kon yéen sa salam xam nañ ni ci bërëb boobu la soqee ko. Alquran nettali ay mbiram ak jaar-jaaram, ba nettali ba mu nekkee tout tànk, malaaka yi ba nu ñëwee raxas xol bi. Loolu tam Alquran nettali na ko, du ay gént. Alam nashrah laka sadrak wa wadana anka wizrak alladi anqada dahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'a al usri yusra, inna ma'a al usri yusra, fa ida faragta fansab wa ila rabbika farghab. Suratu Sharh, ah, Alam nashrah laka sadrak. Kon doo ko jël rek ci aspect littéral bi nii, ah, ne est-ce que ubbiwuñu sa dënn rek nga ne ah waaye xam ne xëy na peut-être mooy ouverture nii, may ko xel bu yaatu. Déedéet, carrément mooy dañoo ubbi dënn bi. Effectivement am na yeneen xadis yu ko feddali, malaaka yi wàcc ubbi dënn bi, raxas ko ba mu set. Voilà, ci lépp loo xam ne rek xolu yonent, rawatina xaatamu nabiyin, loolu warta nekk ci xol bi. Gis nga loolu lu fés la ba xadis yi ko nettali sax, xale yi àndoon ak yonent sa salaam boobu temps tout tànk la, nekkul Màkka, mi ngi woon ci Xalima nourrisam bi, dañoo daw daw dem nettali ko daal ne ñun dañu jékki-jékki rek gis ay nit yu wàcc téye ko noonu, tënk ko noonu daal, am lu ñuy def ci moom. Gis nga, wax naa la tamit ne Alquran indi na seede ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daanaka dund na 40 ans Màkka. Wax naa la aay ba, na nga ko xool ci tribune bale. Umuran boobu nee naa la firikat yi dañ naan la mooy 40 ans à peu près. Kon Alquran mi ngi feddali ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dund na 40 ans Màkka, te boobu temps amagul risaala. Waaw, du bind, du jàng, ummi la, analphabète la. Jékki-jékki nag ci 40 ans bi ci la Alquran tàmbali di wàcc moom ak aaya yu njëkk yi nga xam ne ñëpp xam nañ ko: iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insaan min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Loolu moo njëkk a kon wàcc ci moom ci moo Xiraa. Kon loolu yëpp lu Alquran leeral la. Diggante bi nag Alquran wàccul, ñiy wax ay semaine, ñiy wax ay weer. Loolu yëpp pour lan la? Nattu la rek ak may yonent bi sallam, duñ ko mën a waxee un peu mu digérer événement bu jafe boobu. Parce que moom yaakaar na ni sax ay jinne ko sadd wala yu ni mel wala yu ni mel. Ñëpp xam nañu rôle sunu yaay Xadija, ndeysaan, soxna su baax ni muy féetee jëkkëram mooy jaaxle na, mu defal ko, wax lu baax ci moom, lu rafet ci moom, rassuré ko ne ko lii mënu nekk mbiru seytaane, nit ku baax nga, et cetera. Ñëpp xam nañu histoire boobu nu mu demee. Ginnaaw ga kon ay persécution rek moo am, ñuy sonnal yonent bi, naan ko bul fi wax, yow sax matoo yonent, yaa ngi nii di wër ci marché yi di wax ak nit ñi, di lekk li ñëpp di lekk, yow nga ne yonent nga, di ko saboté, di ko kokkali. Ñi nga xam ne ñu ngi koy déglu ñu leen di dóor ba commencé sax di faat ñenn ñi, comme Ala Yasir, et cetera, et cetera. Yéen a ngi fàttali tam Bilal niñ ko sonnale woon. Loolu yëpp kon persécution yooyu metti loolu, waaye terewul ci troisième année appel islamique bi, ñetteelu at bi, boobu temps li ko jiitu c'était clandestin, ñu ngi nëbbatu rek ñëw di déglu yonent bi, di làqatu, ñi di gëm di ko nëbb. Waaye nag à peu près troisième année bi, borom bi subhanahu wa taala dafa wax yonent bi alayhi salaam ne ko nekk di wooteel en public. Waaw, fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Wooteel léegi en public. Waaw, liñ la sant nga woote ko. Waaw, te nga wan ginnaaw bokkaalekatu Yàlla yi, bu leen faale, léegi wooteel. Kon loolu xew na à peu près 3 ans ci fekk na risaala bi commencé na wàcc yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu koy nëbb di ko wax ak ay benn benn. Commencé ci njabootam, ñu gàntal ko ak li ci topp yëpp. Kon mbokk yi, mu demee noonu. Alquran kon moo ñuy indil tegtal yi. Kon lii du affaire lu benn waay bind ñu ne benn historien, est-ce que dëgg la wala du dëgg? Lii Alquran ci boppam moo indi tegtal yi ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee muy waaraate ci gox bi ci Màkka, fu mu fekk ay nit taxaw mu ñëw di leen waar. Ñoom nag ñu ko ciy xeeb, dégg nga, wa qaalu ma hada rasuli yakulu, ma li hada rasuli yakulu taama wa yamshi fi l aswaq, lawla unzila ilayhi malakun fa yakuna maahu nadira. Waaw, ñu koy xeeb waa Màkka yi naan waaw, kii yenent boo xam ni kii ñàkk na fulla de, yenent boo xam ni day wër fii, dañ koy gis léeg-léeg muy lekk fii ci tàndarma yeeg mel noonu ak ay seel yàpp yu ñu weer, dégg nga, ñu koy gis fii ci marché yi muy wër di wax ak nit ñi, mel na kuy taxawaalu nii, kii yonent la. Ñu koy saboté noonu. Loolu tam Alquran moo ko indi. Ñu koy saboté, ñu ne ah, kii kay bu doon yonent dëgg sax, Yàlla daf koy booleeg ay malaaka, booleeg ay malaaka, su ko defee ñu xam ne kii yonent la, mais mbiram daal ñun mënuñ koo gëm. Ñu nekk ci loolu di ko saboté, di ko réclamer nag ay miracle, naan ko da nga war a fexe ay palais Yu am or nangam jóge ci asamaan wàcc. Waaw, su loolu amee ba pare, nga fexe tam, nga fexe, nga fexe, maanaam ay li tubaab di wax propos dilatoire, lu ne ñu koy laaj. Suñu xamee ni loolu war na mën a am sax, ñu dolliwaat ci leneen loo xam ne du mën a am. Waaw, su lu kii tam nga defaat nangam, nga defaat nangam, parce que gëmuñu woon sax li ñu doon wax, dañ ko rek bëggoon weddi. Lu ne jiiñ nañ ko ko, te li ci am solo mooy dañ koy jiiñ yoo xam ne mënut a ànd, parce que nit ki bu fekkee ni da nga ni poète la par exemple, xam nga jiiñ nañ ko sha'ir, waykat la rek buy taxawal nii di way. Mais bu dee loolu la, kon léegi en même temps mënoo ko jiiñ ne dañ koo dicter li muy wax, parce que poète imagination boppam lay doxee. Mais xoolal yéefaru Màkke yi, nee nañ yenn sa salam waykat la, mais en même temps li muy wax sax du waxu boppam, dañ ko koy dicter. Xam nga ñaar yooyu li ma lay tuddee contradiction, loolu moo ci am solo. Lu ne jiiñ nañu ko et son contraire, ni ñu koy waxee. Après ñu ne kii sax jinne moo ko sadd, majnuun, jinne ko sadd, àndul ak sagoom. Waaw, ku àndul ak sa sago nooy nekkee poète? Ku jinne sadd kay doo tal dara. Lu ne njabarkat la, saaxir la, njabarkat la. Xam nga njabarkat bokkul ak ku ñuy dicté muy tari. Kon loolu laa la wax, bàyyil xel foofu rek, teg ci sa baaraam. Yiñ koy jiiñ yëpp en même temps mënta bokk nekk ci benn jëmm, mënul nekk lii en même temps, nekk lii en même temps. Mais ñoom gisuñu sax yooyu contradiction, faale wuñ ko sax. Mais ñoom effectivement li ñu bëggoon rek mooy diaboliser ko, fexe ba waa Màkka bañ koy déglu. Ci loolu nag borom bi subhanahu wa taala defal ko rañaan ba jagleel ko ko ndeysaan, al isra wal mi'raj. Ah, loolu tam defoon naa ci waxtaan ci tribune yi, yóbbu ko ci ba ci wetam. Ah, al isra wal mi'raj, subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Kon nga gis ne loolu borom bi subhanahu wa taala defal na ko yonent bi sallam. Waaw, beneen étape bu am solo ci jaar-jaaram moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy yéefari bi ñu demee nag ba man li ma tuddee solution finale, dajaloo nag, mi ngi woote, ñun ñu ngi koy diaboliser, ñu ngi dóor ñi koy topp, ñenn ñi sax ñu faat leen, waaye terewul ba tey nit ñaa ngi koy gëm. Léegi nag il faut que ñu def solution finale, mooy ñu fexe ba léegi li muy woote kenn dootu ko mën a dégg. Léegi nan la ñuy def? Alquran nettali na ko. Ñu daal ne waaw, léegi ah xanaa ñu tëj ko, lu ñuy wax résidence surveillée, ko defee kenn du mën a jokkoo ak moom, wala ñu génne ko Màkka, wala ñu faat ko. Trois scénarios yooyu la ñu waxoon, alquran nettali ko. Waaw, ñu gis ne kon loolu lañ war a def. Finalement ñu ne léegi kon nañ jël scénario ñu faat ko, parce que boo ko tëjee ay mbokkam mën nañ jékki-jékki daal ne waaw, kii léegi bàyyi leen ko, mun leen koo tëj fii nii rek, nangam ak nangam. Su fekkee da nga ko génnee gox bi, mu dem ci àll ba wax ak ay nit ñu gëm ko, mën na sax dellu ci ñun, ëpp ñu doole wala nangam nangam. Ñu ne kon li fi des rek mooy ñu faat ko, jox ay mbokkam li ñuy wax diye, maanaam jox ay mbokkam ndàmpaay, daal ne accident la rek, nangam nangam. Ñu wut nag kuréel bu nekk, tribu bu nekk am benn waxambaane, ñu jox leen jaasi pour ñu bett ko guddi, faat ko. Borom bi subhanahu wa taala defal ko xéewal, dégg nga, mu génn foofu nag la ko borom bi joxee ndigal nag ci mu gàddaay moom yonent bi salaam. Gis nga kon jaar-jaar yi yëpp ni lu alquran nettali la, yoo xam ne kon du ay gént. Ba ci gàddaay gi, xunt ba mu nekkoon ak Abu Bakar, alquran nettali na ko pour wane ne du détail. Ah, saaniya snayni iz huma fil ghaar iz qaala li saaxibihi laa tahzan inna allaha maana. Alquran mi ngi nettali ne ñoom ñaar ba ñu nekkee ci xunt ba, ba mu waxee àndandooram bi muy Abu Bakar, amul benn sikki sàkka, ñoom ñaar rek fa nekkoon, laa tahzan inna allaha maana, mu ne ko bul am benn njàqare, bul tiit, bul ragal dara, suñu borom mi ngi ànd ak ñun, Dieu est avec nous. Parce que boobu Abu Bakar mi ngi ko naan suñu mbokk Quraysh yi ñu ngi ni seen fas ak seen gëléem, bu ñuy sëgg duñu gis, fekk ñoom ñu ngi ci xunt bi. Boo demee ci xunt ba foofu sa yaram day daw sax, nga gis ne yonent dafa raam dugg ci xunt bi. Yonent sa salam mook Abu Bakar dañu raam dugg ci xunt bi, ci noonu xunt bi lu nekk nga woon ci biir foofu. Waaw, gis nga, waaw, su ko defee loolu yëpp pour ñoŋal, pour dawale l'islam. Gis nga kon loolu alquran moo ko nettali. Kon événement boobu mook Aboubacar ci xunt ba, ci gàddaay bi. Su ko defee noonu la demee ba yonent bi alayhi salaatu salaam ba mu demee nag Madina après 13 ans kon à la Mecque, mu dem Madina, borom bi defal na ko fa xéewal, nettali la fa xew, xaswatu Badar. Xam ni bëriwuñu ci nombre, amuñu kattan ak équipement, terewul borom bi jox leen victoire. Am na lu ma ci jotoon nettali ci ay tribune, wala qad nasarakumullahu bi badrin wa antum asilla. Borom bi dimbali na leen ci Badar, te fekk pourtant Amu leen woon boobu kartan. Noonu tamit ghazwatu Uhud tam ñëw na un an après, bi nga xamee ni ngëm bi des na, wàññeeku na, wut alalu àdduna ak butin jàpp na ñenn ñi ci saxaaba yi, ñu am défaite bu metti. Waaw, mais doone sax dëgg-dëgg défaite la, mën nga ko tuddee woon à peu près match nul, mais quand même mujj nañu am ci ñu bari ñu faatu ci ñoom, parce que ni ma ko waxee rek, ngëm bi wàññeeku woon na, ñu jiital àdduna. Parce que même boo seetee secret bi foofu, xam nga mooy lan? Ñu bari duñ ci bàyyi xel aussi, mooy ci commencement Uhud, ci commencement bi jullit yi ñoo am ndam. Kon bi ñu commencé nag di topp butin bi, wàcc taxawaay yi nga xam ne yonent sa sallam foofu leen waxoon ñu yem fa, ci la ñu commencé am ay défaite. Kon loolu tam nekkoon jàngale, borom bi wan leen ni du nu leen neex mel rek ma jàppale leen. Bi ngeen melee ni ngeen waroon mel ci Badar, jàppale naa leen. Léegi nag comme topp mi ngeen àdduna ci Uhud, ma bàyyi leen ak yéefar yi. Kon mi ngi noonu. Beneen événement bu am solo foofu mooy le changement de la qibla. Yonent bi sallam ak jullit yi, li ñu nekk Màkka yëpp, ba julli wàccee, ñu ngi jublu Baytul Maqdis, Jérusalem lañ doon jublu, parce que l'islam bi moo wàcc ci Aadama, ni ma ko waxee, ba ci Ibrahim, l'islam bi la woote. Kon Baytul Maqdis la waa banu Israël doon jublu seen jàkka ji. Léegi yonent bi sallam fa la doon jublu ak saxaaba yi. Waaye bu mu ñëwee nag à la deuxième année hégire ci Médine, borom bi subhanahu wa taala wax ko léegi nag na jublu Kaaba gi, jublu Kaaba gi. Loolu tam nekk événement bu metti aussi ci rang wu jullit yi. En même temps yahudi itam di saboter, di wax ne kii li tax mu changé moo lay wane ci lu ko neex la nekk. Bu fekkoon dëgg-dëgg dafa topp yoonu Ibrahima alayhi salaam, dafa war a jublu Baytul Maqdis. Fekk yooyu yëpp ñoom ñoo koy waxee noonu rek pour indi ay jafe-jafe. Su ko defee kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Médine nag, li ko wutale ak Màkka bokk na ci Màkka ñi fa nekkoon ñi ëpp mënuñu jàng, mënuñu bind, nekkoon ay yéefar, amuñu woon téere bu bàyyi ko ci borom bi. Amaa nag Médine, yonent bi sallam dafa fekk ñetti communauté juif yu fa nekk depuis des siècles, di jëfandikoo Tawraat, mën a jàng, mën a bind, bari ay rabbin yu fa nekk, ay borom xam-xam. Kon mbokk yi, c'est pas par hasard que yonent bi sallam gàddaay Médina. Mënoon na gàddaay beneen gox. C'est parce que dafa waroon régler ses comptes ak banu Israël. Il fallait que banu Israël xam ne kii mooy yonent bi ñuy xaar, parce que banu Israël boobu temps ñu ngi xaar yonent, ñu ngi nekk Médine di xaar yonent, di wax arab yi fa nekk, parce que ñoom ñoo fa nekkoon trois tribus ak ñaari tribus arab. Chaque fois dañ doon wax arab yi: ñun yonent bi ñuy xaar, bu ñëwee di ngeen xam, mooy nekk sunu kilifa, ñu ànd ak moom, dana daane lépp luy kéefar yi ngeen nekk caaxaan yëpp, nangam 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 nangam. Kon ñoom ñu ngi doon xaar Médine. Kon c'est pas par hasard que yonent bi sallam gàddaay Médine. Su ko defee rabbin yi mu fekk foofu, rabbin yi mu fa fekk, ñoom xamoon nañ ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam bii ñuy côtoyer dans la rue tous les jours, xamoon nañ ni moom mooy yonent bi ñuy xaar. Alquran indi na ci ay firnde, ma wax la ci ni mu ne: walamma jaahum kitaabun min indillahi musaddiqun lima maahum wa kaanu min qablu yastaftixuuna ala alladina kafaru fa lamma jaahum ma arafu kafaru bih fa laanatullahi ala alkafirin. Ni aay bi jeexee rek ci ngay xam ne c'est très très sérieux. Mu ne bi nga xamee ni dikkal na leen téere, maanaam yahud yi nekkoon Médine, rabbin yi, dikkal na leen téere bu bàyyeekoo ci borom bi subhanahu wa taala, di dëggal li nekkoon ci seen loxo. Maanaam dikkal na leen téere mooy alquran buy ñëw di dëggal li nekkoon seen loxo, maanaam seen téere yi waxoon nañ ci ne, bindoon na ci ne alquran dana wàcc ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa kaanu min qablu yastaftixuuna ala alladina kafaru. Te balaa alquran di wàcc, balaa yonent sallam di ñëw, dañ doon wax arab yi tout le temps: ñun yonent bi ñuy xaar, bu ñëwee di ngeen xam. Waaye kon bi téere bi ñëwee muy alquran, kafaru, fa lamma jaahum ma arafu. Xoolal ni ko alquran waxee, la ñu xam ba mu leen dikkalee, kon ñu xam ne alquran bi mooy bi nekkoon seen téere. Nee noonu am na téere buy wàcc ci koo xam ne ci arab yi lay bokk, dégg nga, kafaru bi, ñu weddi. Fa laanatullahi alal kafirin. Moo tax borom bi tëjee aay bi tëj bu metti bu diis, mu ne la malédiction de Dieu sur Les mécréants. Kon maanaam moolu sunu borom dal na ci seen kaw. Lu tax? Parce que moolu mooy li gën a kawe ci meru borom bi subhanahu wa taala. Daf leen a moolu parce que dañoo xam ne téere bii di Alquran mi ngi ci seen téere, mi ngi ci Tawraat. Waaw, ñu nëbb ko, weddi ko. Xam nañ ne Muhammad bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ci Tawraat, ñu nëbb ko. Moo tax borom bi ne moolu naa leen. Est-ce que ci kon loolu xam nga mooy téere bi muy Alquran. Mais xoolal fii tam bii mi ngi indi nag jëmmu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne wa lamma jaahum, ba mu leen dikkalee ñoom yahud yi kon foofu ci Madina, rasulu min indillah, un messager, yonent boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci borom subhanahu wa taala, musaddiqun lima maahum, di dëggal li nekkoon ci seeni loxo, maanaam téere bi ñu yore woon, xam nañ ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi ngi ci. Nabaza fariqum min alladina utul kitaaba kitaab Allah waraa zuhurihim ka annahum la ya'lamun. Mu ne ñu bëri si ñoom maanaam nëbb loolu quoi, wan ginnaaw la nekk ci téere ba, mel ne xamuñu, di dof dof lu ngeen baal ma. Kon gis nga ñaari aaya yi ma la indil yëpp, 2 89, surat 2 Baqara verset 89 ak surat 2 verset 101. Surat verset 89 bi mi ngi wax ci téere bi bi leen dikkal te ñu xam ne Alquran la. Verset 101 bi mi ngi wax ci jëmm ji leen dikkal, rasul, messager bi te muy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon wax dëgg Yàlla, seeni mbir moom dafa doy waar. Léegi nag kon Alquran indiwaat encore ay indicateur, indiwaat encore indice. Alquran wax na ne yahud yi, surtout rabbin yi nekkoon Médine, ne moo tax ma ne la c'est pas par hasard yonent sallam gàddaay foofu. Xamoon nañ ne yonent bii ñuy côtoyer ci dëkk bi, xam nañ ni moom mooy yonent bi ñu doon xaar, xam nañ ne mooy xaatamu nabiyin, xam nañ ko. Alquran bi tam xam nañ ne mooy téere bi nga xam ni da doon wàcc. Moo tax Alquran wax ne alladina aataynahumul kitaaba yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum wa inna fariqan minhum la yaktumuuna alxaqa wa hum yaalamuun. Cey waa banu Israil, mu ne ñi nga xam ni téere bi dikkal na leen, mooy seen téere ñoom yahudi yi, téere yi wàcc yëpp ci Tawraat, yaarifunahu, xam nañ ko, ils le connaissent. Pronom personnel bi nekk fii ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam lay dellu. Ils le reconnaissent, yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, comme ils savent reconnaître leurs propres enfants. Est-ce que xoola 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 ni ko Alquran précis. Mu ne rabbin yi bu ñu doon dox biir Médine nii di dajeeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñ koy xoolee dem seen téere, dañuy xam ne kii la téere bi di wax. Ni nga xamee ni bu ñu xoolee seen doom xam ne kii seen doom la, noonu la ñu xamee woon ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy ki nekk ci téere bi. Mais terewul, Alquran nee na terewul ñu daal di ñu koy nëbb, di nëbb dëgg bi, te xam nañ ko ci tayeef. Li moo tax borom bi mere leen trop, parce que koo xam ne da ngaa réeree nëbb na xamoo woon wala da ngaa gëlëm, mais borom bi nee na wahum ya'lamun, ñuy nëbb dëgg ci tayeef. Waaw, wax dëgg Yàlla, xam ne lii téere Yàlla la, nga koy nëbb naan non non non, kii xam nga ni mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam xaatamu nabiyin, nga ne non non non, te mu am ay tegtal ci sa téere. Wax dëgg Yàlla nag day doy waar. Waaye léegi suñu tollee foofu di nga ma ne waaw imam, waaw imam, léegi lii yëpp lu ko jaral banu Israël ñu xam ne Alquran téere bi la bi nekkoon seen téere, Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy ki ñu leen annoncé woon déjà, le prophète analphabète, ar rasul an nabiy al ummi, wax naa la ko ci tribune bële, mi ngi ci Tawraat, allazi yajidunahu maktuban indahum fi Tawraat wal Injil. Kon xam nañ ko depuis des siècles, xam nañ ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi ngi ci Tawraat, mi ngi ci Injil balaa muy ñëw. Ñu koy nëbb di jéem a jaxase. Waaw, loolu yëpp lu tax? Quel est le fond du dossier? Alquran tontu na ci. Lan la ci wax? Bisa ma charaw bihi anfusahum an yakunu an yakfuru bima anzala Allahu baxyan an yunazila Allahu min fadlihi ala man yasha, ala man yashaau min ibadihi fa baa'u bi ghadabin ala ghadab wa lil kafirina adabun muhin. Cey banu Israil, Alquran jox na la motif bi nekkoon seen xol ñu koy nëbb di def dilatoire. Lan moo tax ñu bañ a nangul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàcc waayam ne moom mooy le prophète attendu, mooy xaatamu nabiyin? Lan moo tax ñu bañ a nangu tam Alquran? Alquran nee na bi sama charaw bihi anfusahum, li ñu def ñaaw na, li ñu jaayee seen bopp ñaaw na. Alquran nee na an yakfuru bi ma anzala Allah baxyan, bi maanaa ñu weddi li Yàlla wàccee.
Te muy Alquran, dégg nga, baxyan an yunazzila Allahu min fadli. Lu tax? Ndax féttéerlu ak bañ li borom bi subhanahu wa taala wàccee ngëneelam, mbaaxam ci ku ko soob ci ay jaamam. Fa baa'u bi ghadabin min ala ghadab. Bu ko defee borom bi nag topp leen, di leen tegaleel ay mbugal. Waaw, walil kaafirina adabun muhin. Mu ne weddikat yi, way weddi yi, mbugal bu tar, dégg nga, mooy dal ci seen kaw, moo leen di xaar aussi. Lii reteniral bu baax, reteniral bu baax aaya bi. Kon borom bi feeñal na motif bi, le motif profond lu tax banu Israël bañal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xam nga lu tax? Alquran nee na parce que nanguwuñu ne borom bi ngëneelam mbaaxam, te fii ngëneelam mbaaxam mooy lan? Mooy nubuwa. Ñoom léegi nanguwuñu ne nubuwa borom bi subhanahu wa taala mën na ko baaxee ku ko soob ci ay jaamam. Pour ñoom nubuwa par force sunu borom, jàppal bu baax li ma lay wax nii, pour ñoom nubuwa, ce qui donne la qualité de prophète, par force borom bi subhanahu wa taala waa banu Israël rek la koy defal. Kon le fait que yonent bi sallam bañ a bokk dans la lignée d'Israël, bañ a bokk ci geño banu Israël, bañ a bokk ci descendant banu Israël, loolu moo tax ñu bañal ko nubuwa. Kon mel ni ñoom ñooy distribuer xéewalu Yàlla yi. Moo tax Yàlla mere leen trop. Xam nga Yàlla ne leen, wax na leen feneen, kon yéen mbaax yi may joxe yéen a ma koy dicté, yéen a may wax kan laa ko war a jox. Kon gis nga banu Israël toll woon nañ foofu ci funki ba élection boobu leen borom bi defaloon, defal leen ay xéewal, jàppale leen, taxawu leen pour ñu nekk témoin et guide des peuples. Ñoom ñu mujj ko def affaire nationalisme ak race. Ñun xeetu banu Israël, ñun ñu ñoo fi gën ñëpp, ñun ñooy doomu Yàlla. Wax nañ ko sax ci Alquran, nahnu abnaullah. Te tam léegi lépp luy nubuwa, lépp luy yonent, lépp luy téere, ci sunu askan rek lay wàcc. Loolu fu ñu ko teg? Teguñ ko fenn. Loolu rek tax nag ñu bañal yonent bi sallam. Yeneen yëpp, lépp lu ñu wax Alquran weddi na ko. Ñu ne yonent bi sallam non, ñun bañuñu, ah, waaye su fekkoon def nga lii wala def nga lii, kon danañ xàmmee, parce que ñun gis nañ suñ téere, ku nekk yonent noo war a mel mi ngi ci téere yi. Alquran day ñëw tontu wane li ñuy wax gëmuñ ci dara, et cetera, et cetera. Bëgguma ci sori trop. Kon loolu yëpp mbokk yi mi ngi wane ni yahud yi ñoom xamoon nañ dëgg bi, dañoo bañ. Léegi nag nasaraan yi tamit, yonent bi sallam am na benn jataay rek ak ñoom ci Madina. Xam nga loolu tam il fallait mu régler compte am, parce que yahud yi ak nasaraan yi moo doon ahlul kitab, les gens du livre. Il fallait tam mu régler problème am entre guillemets ak ñoom, ñoo xam ne moom mi mooy le prophète attendu. Bi nga xamee ni réglé na problème bi kon ak yahud yi, Alquran ñëw feeñal seen lépp. Mook nasaraan yi, ñoom fi ñu mujjee mooy délégation ay nasaraan yu ko fekk ci Madina, ay seeni borom xam-xam, ay kàngfoore, bi ñuy wax ak moom ci mbiru ñoom, li leen gënoon yitteel mooy xam est-ce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangu na ni Isa doomu Yàlla la, pas mbindeef, doomu Yàlla, kon ku am nature divine la wala déet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam de leen déedéet, ku màgg la, nangam ak nangam, waaye mbindeef la, waaye nangam ak nangam, tax wax na sax ne man danaa ñëw nangam ak nangam. Waaye ñoom loolu doyu leen ba tey, ñu lànk rek. Ñoom fi ñu mujjee moom mooy borom bi subhanahu wa ta'ala dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam na waat ak ñoom ne bu fekkee nañu waat ne bu fekkee yow doo yonent bi ki Isa ibn Maryam wax dana ñëw, le sceau des prophètes, nañu waat ne yow doo kooku. Bu fekkee ñoom ñoo am dëgg ci façon waat boobu, dañuy lakk, safara day dal seen kaw, dënnu wala safara na daanu ci seen kaw. Te yow tam nga waat ne yow yaay yonent bi, yaay xaatuma ne yow yaay yonent bi nga xam ne yow la Isa wax di nga ñëw, te fekkee li ngay wax du dëgg, yow tam safara lakk la, te nga indi sa njaboot. Yonent bi sax woo imam Ali gendarme ak Fatima ak Hasan ak Hussein, ñu dem ci àll ba foofu ñu toog. Nasaraan yi ak seen délégation ñëw toog, ñu ne léegi nañ waat. Nasaraan yi ne jaru ko, délégation bi ñu ne non, jaru ko, jaru ko. Ah, kan moo bañ a waat? Ah, yonent bi sallam pare na pour waat, pare na pour njabootam lakk ci kanamam moom ak njabootam, mais délégation nasaraan bi ñoom ñoo bañ. Alquran nettali na ko fii, loolu tam du ay gént. Mu ne fa man xaajaka fihi min baadi ma jaaka min al ilmi fa qul taalaw nad'u abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fa naj'al laanatallahi ala alkatibin. Li tam c'est pas du léger de. Mu ne ko Bu ñuy weranteeg yow, délégation chrétienne boobu lay waxal. Ay arab lañu woon, chrétien yu jóge woon côté foofu, léegi ci Yémen la bokk, mais côté boobu temps yooyu ci gox yooyu la bokk. Fa man xaajaka, mu ñu bu ñuy weranteeg yow ginnaaw dëgg bi nga xam ni ak xam-xam bi mooy alquran bi wàcc yow, ah, ñëw na, ñuy weranteeg yow ba tey. Kon wax leen léegi na wax bi yem fii. Léegi comme wax ngeen, ku nekk wax nga, def ngeen seen débat. Kon temps yooyu débat amoon na, def ngeen seen débat, wax ngeen ba pare. Yonent sa salam ci biir jàkka ja leen recevoir woon, bàyyi woon na leen sax ñu def seen julli foofu. Bi ñuy waat la ñuy dem ci àll ba noonu. Mu ne leen: taalaw, ñëw leen, nad'u abnaana, ngeen woon seen njaboot, man sama bopp ma woo sama njaboot, yéen tamit ngeen woo seen njaboot, ma woo samay soxna, ngeen woo seeni soxna. Ah, yéen seen bopp ngeen dikk, man tam ma dikk. Léegi fal nabtahil, loolu mooy ñu waat ne laanatullah, maanaam mbugalu Yàlla, moolub Yàlla na dal ci kaw ki waxul dëgg ci ñun ñaar. Ku nekk suñu na waat loolu. Nasaraan yi ne jaru ko, léegi daal bàyyi ñu dellu ci jàmm. Léegi ñun dinañ la fay li ñuy wax jizya, mooy tribut, am jàmm ak yow, nga bàyyi ñu suñu diine, yow ñun tam dootuñ la diingat, ñu bàyyi la ak sa lislaam, ñu dem. Yéen sallam ne leen: ah, xanaa ñu juboo ci loolu. Kon mbokk yi, léegi su ma bëggee récapituler, ginnaaw loolu borom bi xéewal yi mu defal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, am na ay mandarga yu leer, mooy fatxu Màkka. Soo gisee tey Màkka ñu mën faa aj Màkka te teg ko ci na ko lislaam jàngale woon, yonent Yàlla Ibrahima defee ko woon noonu ak Ismaïl, c'est parce que fatxu Màkka dafa am, maanaam yonent sallam borom bi jox ko ndam ak jullit yi, ñu ñëw defaraat kaaba gi. Ñoom bañ fay ñëw ay yàlla lañ fekk, yàlla wala bokk ay statue, ñu defar ko ci kaaba gi di futteeku naan loolu lañ tuddee aj Màkka ak yu ni mel. Kon fatxu Màkka moo permettre restauration kaaba gi par rapport à sa vocation originelle. Kon loolu moo tax fatxu Màkka am solo lool. Te fatxu Màkka bi mu amee aussi, 10 ans après yem sa salam, gis nga bu mu, wala nga ne 9 ans bi mu jógee Medina ñëw ci aj Màkka, gis nga mu def fa discours am ba noppi nag, iza jaa nasrullahi wàcc di wane ne kon mission mi ngi jeex. Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaja fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kaana tawwaaba. Saar boobu dafa wàcc rek, ku mel ne Aboubacar, Omar, saxaaba yi gënoon ndeysaan am dégg-dégg, seen rangoñ commencé tuuru. Buñ leen laajee dañu ne saar bi day annoncé fin mission yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Isa jaa nasrullah, bu ndimbal Yàlla ñëwee, wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaja, nga gis tribu arabe yi fu nekk ñu fay jóge ñëw di dugg ci lislaam. Ah, fa sabbih bi hamdi rabbi, santal borom bi, sabbal ko, bul wax vee de j'ai gagné de, déedéet, borom bi ma loo defal tawfiq. Kon sabbal borom bi subhanahu wa taala, sant ko, te nga jéggalu tamit, du ñàkk rëcc-rëcc yi. Waaw, parce que ci biir 23 ans yi, ah, xam nga, nga jéggalu, gis nga donc une victoire humble de reconnaissance à Allah subhanahu wa taala, n'est-ce pas? Kon waxul ne am naa victoire, mais xam na ni borom bi moo may l'islam victoire boobu. Mu ne ko kon sàbbalal borom bi subhanahu wa taala te nga jéggalu ko, nga tuub jëm ci moom. Gis nga, alors kon loolu tam day wane effectivement fin de mission. Moo tax bi mu delloo quelques mois après, daanaka presque 3 mois après bi mu ñëwee def xutbatul wadaa, ci la faatu ci Médine alayhi salaatu wasalaam. Ci loolu aussi la aaya bi nga xam ni dafay feddali ne moom Muhammad sallallahu alayhi wasallam effectivement mooy incarné le parachèvement, aaya boobu tam ci la wàcc ci jamono jooju: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Aujourd'hui, j'ai parachevé votre religion, je vous ai comblé de mes bienfaits et j'ai agréé l'islam pour être votre religion. Xoola aaya boobu. Kon parachèvement mi ngi ñëw na foofu: al yawma akmaltu lakum diinakum. Kon Yonent bi sallam moo incarné ci jëmmam le scellement de ce qui donne la qualité de prophète, nubuwa. Ah, ba pare alquran aussi moo incarné la fin de la parole divine descendue sur l'humanité. Su ko defee nag, aaya bi ko tëj nag mu leer leer leer: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin. Mu ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam du bàyyi kenn ci yéen. Lim ci jublu mooy amul doom bu góor bu war a mën a nekk yonent ginnaawam.
Ah, walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin. Mais li mu doon nag mooy un messager de Dieu et le dernier prophète. Kon xatma na nubuwa, comme nubuwa nag xatma nañ ko, alors kon waxatuñu naan yonent dana am ci ginnaaw. Moo tax yonent sa sallam ne laa nabiya ba'di. Kon képp ku fi woote après yonent ginnaaw yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam, imposteur nga, ay caaxaan ngay wax. Te depuis boobu, ça fait maintenant 1500 ans, kan ngeen fi dégg mu wax ne yonent la? Wax bu sérieux laay wax, te amul lu ko ci fekk. Est-ce que gis ngeen ko? Foog mu am lu ko ci fekk. Waaw, ba noonu nag ba àdduna di tukki, ba Isa ibnu Mariam di dellu siwaat. Mais Isa ibnu Mariam du yonent bu bees, yonent la woon, day dellu siwaat kon mission principalement jàmmarloo ak kan? Le faux prophète. Mooy kan? Mooy Dajjal, Masiix Dajjal. Mais du nekk ne day nekkaat prophète bu bees bu ñëw. Kon loolu tam ñu bàyyi ci xel. Kon nag mbokk yi, maa ngi tëjee waxtaan bi ci récapituler foofu fonction xaatamu nabiyin ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam comme sceau des prophètes. Dama koy récapituler. Mooy engagement de tous les prophètes, yonent yëpp. Indi naa la tegtal bi ci Alquran. Kon bul génn dem que ne doon Imam Kanté def na ay raisonnement. Tegtal indi naa la ay boo tàppee ci internet yow tam, il suffit nga jël benn mot ci samay mot, nga def ko mot clé, di nga remonter verset yëpp. Xoolal engagement de tous les prophètes que ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu ñëwoon seen jamono dañ koy gëm, dimbali ko. Jàppal benn boobu. Invocation d'Abraham, Ibrahim sallallahu alayhi wasallam ca Kaaba ga mook Ismaïl, mu ñaan ci njabootam, ci descendant am, mu am yonent boo xam day jàng ay Alquran, day jàngale téere bi, day yar nit ñi ci tawhid ak jikko ju rafet. Ulama yëpp wax nañ la ni kooku mooy jëmm bi, mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nee naa la loolu 2500 ans après la am. Le lien avec la Mecque, wax naa la tegtal bi tamit. Alquran wane na bu baax Muhammad sallallahu alayhi wasallam Makka la juddoo. Maanaam yooyu daje ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam depuis Ibrahima ba ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amul beneen arab bu yooyu daje ci yow. Kon jëmm jooju Muhammad sallallahu alayhi wasallam kese la mën a doon. Amul beneen arab bu yii daje ci yow. Mën na am lu xaw a niru lu ko daje bii bii bii, mais du mat de. Il faut am luy wane ni du yow. Waaw, kon le lien avec la Mecque, le statut d'analphabète, rasul nabi al ummi, le prophète analphabète mentionné dans la Torah et l'évangile. Waaw, alors le lien avec les ummiyin, les analphabètes. Sunu maam Ibrahima ba muy ñaan minhum rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum, yow sama borom, maa ngi lay ñaan nga feeñalal ci seen biir ku bokk ci ñoom. Xam nga lu mu fa jublu woon? Al ummiyin mooy arabe yi, le fait que ñu nekk ay analphabètes ci temps yenn sallam. Waa Màkka ay benn benn ñoo mën a bind, mën a lire. Kon c'était des analphabètes. Loolu li koy firi mooy lan? Huwa alladi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum, fële ci suratul Jumaa. Foofu Alquran mi ngi fay wax naan ci aaya bu njëkk bi, borom bi moo yónnee ci ummiyin yi, donc les analphabètes, benn yonent bu bokk ci ñoom. Kon loolu mooy firi encore ñaanu yonent Yàlla Ibrahim. Kon loolu encore dafay bokk ci li ma lay tënkal di ko récapituler. Beneen point bi mooy wax naa la yahud yi ci Médine, wax naa la ni amoon nañ tegtal yu leer ci ne Alquran mooy téere bi nga xam ni ñoom seen téere Tawraat mentionné woon nañu Alquran, mentionné woon na tam le prophète analphabète ak ay tegtal yu baree bari yuy wane ni moom la. Ñu koy gis nii di dox ci biir dëkk bi, ci biir Médine, xam ni kii la. Ba pare ñu bañ parce que bokkul ci banu Israël. Loolu tam wax naa la ko, nee naa la teg ci baaraam. Li mu bokkul ci banu Israël kese moo tax rabbin yi bañoon ko reconnaître. Kooku beneen la. Beneen bi mooy nasaraan yi, wax naa la ko, ba ñu demee ba coow li ne kur, débat bi ne kur, yéen sa salaam Alquran moo ko ne wax leen ñu waat, ñoom ñu bañ a waat parce que xëy na xam nañ lu leen ci mën a fekk. Loolu tam tegtal la. Ah, tegtal bi tam mooy wax naa la aaya bi, le parachèvement de l'islam, al yawma akmaltu lakum dinakum. Benn juif daf ko wax Omar ibn Khattab ne ko am na aaya bu wàcc seen Alquran boo xam ni bu wàccoon ci ñun dañ koy def feet, chaque année ñu feet ko. Omar ne ko xam naa aaya bi ngay wax, indi ko aaya bi, ne ko al yawma akmaltu lakum dinakum, aujourd'hui j'ai parachevé votre religion. Mu ne ko aaya boobu laay wax. Mu ne ko waa, mais ñun du ñu feet di fecc ak yéen comme yéen, dañ ciy ragal Yàlla te jéem a nekk jullit yu baax. Beneen bi, tegtal bi mooy wax naa la est-ce que après yonent bi sallam am na keneen Ku ngeen fi dégg mu ne yonent laa, nga déglu li mu wax ak na muy def, nga mën ko jàppee yonent, doo ko gis. Toujours benn caaxaankat lay nekk, wala boog su fekkee ni day jàppee boppam sérieux, dana am lu ko ci fekk. Musaylimatul Kaddaab doon na ko woote ci jamono Abu Bakar, moom dañ ko mujj faat. Waaw, muy wax ne yonent la. Ginnaaw ko ñi koy wax yépp aussi noonu lay mujj demee. Beneen bi, la préservation du Coran, Alquran nekk téere boo xam ni dara du ko rax ba àdduna du tukki, parce que mooy téere bu mujj bi wàcc. Tawraat, Injil bi wàcc Isa lay wax, am na yu ci rax. Waaw, parce que nekkul woon mission, seen vocation nekkul woon mu nekk lu définitif ba àdduna di tukki. Alors que Alquran nag moo tax aaya bi wax ko: inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun. Ñun ñoo wàccee Alquran, zikr mooy Alquran, te ñun dinañ ko sàmm. Suñu borom moo waxal boppam loolu: man maa jël engagement dinaa sàmm Alquran, dara du ko modifier. Loolu moo tax l'islam nekk diine bu stable, donte woon coow li bëri na ci, mais mënoo fee wax dara ne l'islam la te duñ la laaj fan la nekk ci Alquran. Mënoo fexe, koo mën a doon mënoo fexe, du dëgg. Ok, secret bi foofu la nekk. Mënoo fi wax dara, loo fi bëri bëri xam-xam nga wax, danañ la foo ko jëlee ci Alquran. Nga ne fii ak fii, ñu ne la ah nangam nangam, ah waaw. Beneen bi mooy l'universalité de sa mission. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñëw pour adduna bi yëpp. Qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaykum jami'an. Borom bi ne ko waxal yéen doomu aadama yëpp, borom bi moom ma yónni jëme ci yéen. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, yéen ñëpp la mu borom bi yónni. Kon ku nekk mën naa doon jullit. Nañ ma tegal fële affaire arabe, affaire xaw ma turc, naam, ku nekk mën naa doon jullit bu bëggee gindeeku ci Alquran, jàng sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mën naa raw beneen nit ku mën a doon ak xeet bu mën a bokk. Kon jullite bi moo ci am solo. Kon loolu aussi mbokk yi ñu jàppee ko noonu. Yamul ci loolu, ba ci jinne yi. Kon yéen sasaam yónni nañ ko ci nit ñëpp, yónni ko ci jinne yëpp. Am na jinne yu bari yoo xam ne ay jullit lañ ak jinne yoo xam féeteral comme doomu aadama yi. Kon nag mbokk yi, mi ngi noonu, waxtaan bi la ñuy tëjee suñu tribune Ramadan yi 1447 2026, di leen jox daje incha Allah taala ci yeneen waxtaan. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.